صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV. Tey ñu nekk ci phase bu jiitu bi, muy tàmbali liggéey bi, waaye tàmbalee ko nag ci barab bu barkeel, muy penc mi di tund wi wala gox bi nga xam ne fi la sëñ Moussa Ka fekk baax. Ñu toog ak sëtam muy sëñ Cheikh. Xam naa ne buñ ko joxee kàddu gi danañ ci def ab tënk, muy xamal xam lañoo ak sëñ Moussa ak nu mu demee ak dëkk bi ak woy juróom yu sell yi nga xam ne ñoom ñoo fekk baax. Ñoom it dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ubbi, bu ko defee ñu dem a sóobu ci waxtaan wi incha allah. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Auzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq bu baax, waaye tamit nag di ñaan liggéey bi suñu borom ikkati ko nam gën a kawe. Gannaaw loolu tamit ñuy ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xamee ne moo fi nekk sëriñ bi, suñu borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax. Waaye tamit nag li may laaj lu am solo la, lu am solo la, lu rëy rëy la ci lislaam. Boo ne sëriñ Moussa ci tund wi mooy kenn li nga xamee ne suñu borom da ko fee taaj, muy ndabal sëriñ bi, mu liggéeyal sëriñ bi, taajal xur wi, taajal mboolem àdduna sépp, waaye mbondu lislaam lépp mu taajal leen ndab. Wax ci sëriñ bi, wax ci mboolem seex yi, yeet ci wàll yépp, ci wàll bi nga xamee ne soxla nañ ko, muy wolof ñuy ay ci liñ ko nàmp. Waaye diggante sëñ Moussa ak woy juróom bi nga xamee ne mooy sëriñ Ousmane Ka, boo ma doon laaj, mooy koo xam ne mag la moo xam ne bi mu fi nekkee magam lislaam la woon gu bëri woon xam-xam, jàngal ñu bëree bëree bëri. Bokk na ci boo ci cité rek boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Alaaji Malik ak sëriñ Mbàkki Buso ak ay kilifa yu bëri yoo xam ne boo leen suñ Moussa wax na ko ba moom moo ko jàngal moom ci boppam ak i doomam ak ñu bëree bëri ñoo xam ne nii boo leen doon lim dañuy bëri lool. Waaye moom moomu suñ boroom defal ko mu doon boroom tawfeex boo xam ne sëriñ bi dafa teel a jëflanteek moom ngir xamoon ak sellam ak baaxam, daan ko fekk si ci yu bëree bëree bëri, di ko fekk ci ab dëkkam, daa ci waxtaana mu ay mbiram yu bëree bëri, doo mu doonoon xaritam, doonoon léppam. Ba sabab na ci, sabab am na ci ba am na koo xam ne ci ak njabootam bi sëriñ bi ñëw di ko tudd si, sëñ bi rawee na lool booba. Kooka sëriñ bee ko tudd, mu tudd sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Moom mii bu fekkee ne xool nañu maam la ci ñun ñi. Kon loolu nga ma laaj ci sëñ Moussa ci tund wi, boo ko doon laaj mooy mbokkam ñëpp, mbokkam Mbàkke la, waaye mbokkam xur wi yëpp la. Waaye tamit nag gàcc ngalaam moom ci boppam dimbale nañu ba bu ñu bëggee wax lenn loo xam ne ni dafa jëm ci taarix, leeral nañu ci loolu lépp. Waaye lii ma laaj ci sëñ Moussa daal mooy ci ab tënk rek mooy noonu. Waaye boo ma laajee tamit ci tund wi nga xamee ne mooy tund wi, mi ngi tàmbalee ci fi ñuy wax Fuuta lañ jóge ñëw Jolof. Bi ñëwee Jolof, wax nañ ne ñaari mag, ñetti mag lañ woon ñoo xam ne dañoo tasaaroo ci réew mi di ay taal ay jàngu. Bokk na ci nga xam ne wax nañ ne ñi ngi bokk ci ki ñuy wax Sàmba Yuga ak Bilaalika. Waaye sëñ Moussa ci ak yàgg na yàgg loola, yàgg na yàgg goo xam ne nii bëriwut lum cee wax ba di ko yaatal ak yu mel noonu. Waaye mën nañ cee xam ne ci waxi sëñ Abdou Lahad di wax ne ñett, nee na ñett mag lañ woon ñoo xam ne kenn ki Malem Odaar la nekk, kenn ki nekk fii ñuy wax Mor da fi ñuy wax Rubnaan ak Kànka gii nga xamee ne moom lañ nekk nii, nekk ci suufam. Kànka nag cosaan la joo xam ne cosaan lu mag la, mooy pind bu mag ba mooy Kànka la tuddoon. Kànka googu nag ñoo dem ba jaxasoo ci wàllu ay askan yu bëree bëri, ci wàllu dem, ci wàllu li, ci wàllu saw, ci wàllu ka, ñu jaxasoo ci wàllu yëpp ba doon benn ci biir ak mbokk ak ba. Waaye tamit nag ñu xamee ci ne Kànka moo doonoon pénc mu mag ma. Mujj gi nag ñu tasaaroo.
Ku mel ne sëñ Muxtaar Jaylaka nga xam ne dafa ñëw génn sanc am pénc. Waaye tamit ku ñuy wax Amari Unta moom it sanc am pénc. Ñu tasaaroo ci wàll gox yépp, kenn ku ne di fa tasaare ci lislaam. Waaye nag ki ñuy wax Amari Unta, sëriñ Moussa mii ci la bokk. Waaye ki ñuy wax Muxtaar Jeylaka, boo xoolee moom it, boo xoolee ay kàngam yu bari ci lañ bokk, mooy soxna Fat ji ci la bokk. Ndax moom ci boppam moo jur ku ñuy wax soxna Xari Jama, mu jur soxna Faati Balli Soxra, soxna Faati Balli Soxra jur soxna Ja Ture, soxna Ja Ture jur soxna Faat Mbàkke, soxna Faat Ja moom sëriñ Touba. Waaye ba tey tamit sëriñ Muxtaar Jeylaka moomu, boo xoolee ci la bokk ci ay aw doxinam. Bokk na ci ki nga xamee ne moo ko jur mooy ku ñuy wax Makoddu Jama. Makoddu Jama moom moo jur ku ñuy wax Jayla Ahmed Jayla. Ahmed Jayla jur sëriñ Omar Ka mi nga xamee ne siiw na lool ba sëriñ bokk na ci ñi nga xamee ne sëriñ Touba wax na ne mu basara alxasaratu mu basara ci la bokk, mooy fukk ñi nga xamee ne dañuy jonjoog sëriñ bi. Kon loolu dañ ciy wax rek ci ne sëriñ bi ak ni mu demee Kànka ak ni mu ciy doxee yooyu. Waaye tamit nag ñi xam ne Kànka ba tey tamit ki ñuy wax Jalaxaka mi nga xamee ne moo bokk moo mokk ak sëriñ Muxtaar Jeylaka, nga xam ne ñoom ñëpp ay frère lañu, mooy Amari Unta moom la tudd ak sëriñ Muxtaar Jeylaka ak Jalaxaka. Jalaxaka moom ba tey tamit mooy ki nga xamee ne moo jur ku ñuy wax soxna Mariama Ka. Soxna Mariama Ka jur ku ñuy wax soxna Astu Ture. Soxna Astu Ture jur sëriñ Ahmadou Asta. Sëriñ Ahmadou Asta moom moo jur sëriñ Amsatu Jaxate ak soxna Fat Jaxate mi jur sëriñ Saaliu Mbàkke. Kon yooyu yëpp feeñ na ci wàllu ak mbokk ak jaxasoo. Ba tey tamit nag ñu doon ay taalib yoo xam dañoo toppaat sëriñ bi ci wàll yëpp. Nga xam ne fi ngay xamee ne sëriñ bi fonk na Kànka, fenn fu nekk teg na fa tànkam ci wàll ñi nga xamee ne ay nit ñu baax lañ, ñu denc leen fa, mooy fu ñuy wax Dakar julli. Te mag ñi Dakar dañ ko fonkoon. Boo demee foo dem ci mag ña, fuñ daa defee jullikaay ay yéet ak yu mel noonu, Dakar lañ ak Dakar lay doon ñi dafa jullee. Mu doon cosaan ju yaatoo yaatoo yaatoo. Foofa wax nañ ne daana jógee cekkeen daa fa dem lu bëree bëri. Fii tamit nga xam ne mooy maam Ngañ Awa fi mu nekk, nekkoon jàkkaam, nekkoon ab dëkkam, daana fa ñëw daal sa ko seet si par alxames ju nekk. Bam wax nañ ne mat na ren ba déwén. Kon maam Baara Sadio moom it barab bam ba daana fa ñëw lu bëree bëree bëri. Ba wax nañ ne bant ya fa nekk, ya nga fa doon gis ba mujj yóbbu ko làq ko ngir taalibe yi, moo ko gajjiloon Seex maam Seex Ibra ngir mu sange ko ci jamono yooyu, ndax booba tabax yombutoon, miir yombutoon, sàkketu yombutoon. Kon yooyu yëpp ay worma la yoo xam ne nii moo ko joxoon xur wi, joxoon ko moom it ñu delloo ko ko. Waaye kon daal boo ma doon laajaat, maa ngi lay déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam sëñ Cheikh, am na solo, kàddu yi am na solo lool. Defe naa ni ngeen ko déggee suñu mbokku internet yi, am na solo tàmbali bi ak ubbi gi, macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy tàbbiwaat rek gën a xuus ci biir waxtaan yi ak laaj yi nga xam ne moom la ñu seq ak sëtub sëñ Moussa Ka bu tedd bi nga xam ne moom la ñu fekk ci dëkk bi. Wax dëgg yàlla, muy jàngalekatu alxuraan di sët ci sëñ Moussa Ka, ñu gën koo xam ci El Hadji Cheikh Ka. Foofu laaj bi ñu lay soxleel rek moom mooy sëñ Moussa Ka, boo waxee Ka wala nga wax lii wala nga wax ba, sa xel dem ci ab sàmm. Pël moom xam nañ ci, xamee nañ ko ci wàllu sàmm ak àll. Waaye nag suñu nee sëñ Moussa Ka, xel yëpp dem ci way ak werekan. Ndax moom daf ko baaxoon daan ko def naka jekk, wala bi mu sooboo ci topp sëriñ bi doon taalibeem la tàmbali def loolu? Diggante sëñ Moussa Ka ak way yim daa way sëriñ bi, loolu ci mën a leeralal.
Waaw, loolu moom dama la ci tontu loo xam ne nii lu yéeme la, ndax loolu dafa siiw, ndax sant wi rek mooy yi nga xamee ne saa yoo ko déggee rek da ngay jàpp ne loolu moom pël rek nga koy jàppee. Waaye li gën a wóor mooy ñoom ci seen bopp seen cosaan dëgg-dëgg mooy tukkulóor. Waaw, añem su siiwal lañ jógee woon, añem siiwal ca Fuuta. Boo fa demee ba tey am na ay jeexital yu fa nekk yoo xam ne mooy mbokk gi genn la. Ñoom mësuñoo jaar ci sàmm wala lenn lu mel noonu, ñoom jàng ak jàngale lañ xamoon. Ndax lii ma lay wax nii mooy Ngañ Awa mii muy woy juram ci ay woy juram ci la nàmpe ci jàng ak jàngale. Ci loola la nàmpal sëñ Moussa tamit, jàngal ko ba nga xamee ne wattu na alxuraan ba mokkal ko nam ko war a mokkalee, mu jàngal ko xam-xam ba sëriñ bi am ndigal dem ci jébbalu ci sëriñ bi. Fekk ñaari doom la amoon moom, ñetti doom la am yu góor yoo xam ni moo fa nekk, muy sëriñ Moor Ka ak ku ñuy wax Seex Mati Sëñ Seex Mati ak sëñ Moussa Ka. Léegi boobu moom mag la, bi mu jébbaloo joxe boppam ba noppi, dafa jox ne nañ na ñaar ñii dem ci sëriñ bi, bu ko defee kii uutuma ci kër gi, muy sëñ Mor Ka. Sëñ Seex Mati nekkoon moom boobu wattu na alxuraan ba am xam-xam, moom sëñ bi jàngale rek la ko doon defloo. Bi mu ñëwee moom sëñ Moussa, bi mu ñëwee xam-xamam sëñ bi jox na ko ndigal mi ngir mu yokk ko. Bi mu ko yokkee nag ba ca kanam ak leerug sëñ bi ak cofeelug sëñ bi tax na ba mu daa woy sëñ bi ci xarab. Wax nañ ne yoon wu njëkk wa bi mu ko bindee ba noppi ñimewu ko wan sëñ bi, waaye dafa am menn mag moo xam ne da ko ba mu ñëw mu ne ko sama mbubbam baraaye mii dama la ko bëgg a jox, bu ma la ko joxee nga fexe ba sëñ bi gis sama way wi. Wax nañ ne booba sëñ bi may leen ak féex, ñu fi sëñ bi génnee wa mag moomu tamit sëñu koo jox directement, waaye da koo téye di ko wëlbati, di ko wëlbati. Sëñ bi oolu ko ba mu ñëw, mu ne ko ma xool xirtaas gi, mu won ko ko. Sëñ bi xool ko ne ko def lii, ñu ne ko Ousmane Moussa, mu ne xanaa moom Ousmane la, ñu ne ko waaw, ñu oolu ko mu ñëw, mu dàq ko ne ko demal ci daara ja te bàyyi li ngay def. Bi mu demee mu def ci aal ju rëy rëy rëy, ba mu demee def lool lu ëpp loola ñett. Bi mu ko defee, bi mu dikkee, au lieu que mu jox ko menn mag, waaye dafa taxaw ci buntu fa fi dendeeg sëñ bi di ko jóore ca kaw. Sëñ bi tàng jër génn mëll ne ko ah Moussa, xanaa waxuma loon nga bàyyi li ngay def te bàyyi fi nga koy defee ca dem ca daara ja, xanaa danga may yoot? Mu ne ko ankay, dama lay yoot. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko li fekk yaa ngi tagg yónnent bi duma la bàyyi tagg. Sëñ bi tàng jër, nga ne ko lan? Mu wax ko ba muy ñetti yoon, mu jël ko mboq ko wàcc ko. Bi mu ko waccee nag la ne ko Moussa moos am nga ci ndigal, waaye da ngay bàyyi ba mu wan bañ wane gannaaw, maanaam jaloore gannaaw lay féetee, te boo koy def fere yi xam ko. Loolu mooy sababu sëñ Moussa ay woyam mu di ko way ci olof. Waaye ni mu xamee wolof noonu la xamee arab, ndax fi nga koy xamee mooy léeg-léeg wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso li muy bëri bëri xam-xam, am na benn bis ñu am ay woy sëñ Moussa yi ñu doon jàng muy gisaw sakkoor, na ko sëñ bi wayee ci olof ci arab noonu la ko wëlbatee ci arab, mu di ko yéem moom sëñ Mbàkke Buso naan lii moom ñu bëri mënuñ ko. Kon loolu da ngay xam ne kon di gën a arab ni mu ko xam war a xamee, waaye tamit noonu la xamee wolof ni mu ko war a mën a tëggee ngir nit ñi mën koo jariñoo. Boo doon kii daal ci wàllu way noonu la demee moom. Way yi tamit wax nañ ne ndigal la ci am ci sëriñ bi, waaye tamit nag amoon ci ndigal, am na ci téere yoo xam ne ndigal la ci am, ndax booba mag ñi lu mel ni téere bi nga xamee ne moom la njëkk a way ci wàllu wolof, ñu di ko wax xarnu bi. Wax nañ ne jamono yooyu sëñ bi bi mu làqoo àdduna sépp da koo yëg, garab yi lax, dara amut. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko jox ndigal ngir mu way ko. Bi mu ko wayee nag la jamono soppiku. Loola Yàlla def tamit nag ñoom ci seen bopp mooy ñi nga xamee ne ñoom la nawlonto anteeg ci sëñ bi, xam nañ ne kànka ci seen bopp dañuy wax ne seen làmmiñ, seen léppaŋ ci seen làmmiñ, lu ñaan rek suñu borom nang ko. Loolu moo taxoon ñu mu defoon loola ñaan suñu borom, gis nga ni mu soppee ci jamono jooja, ndax àdduna dafa yëgoon loola. Waaye tamit nag téere bi nga xamee ne mooy Barsan jiyu, ma koy wax jamono ju nekk, damay wax ne ni mu ko waxee ci wolof, way téere yu bëree bëree bëri te kenn ku ne mën koo déglu, te jaan ak murit ak xaadir kenn mën koo déglu. Ndax man maa ngi fàttaliku jamono yi may jàngee Ndar, genn gàmm goo xam ne nii barsan laa jël ikkati ko ca kaw. Bi ma xëyee tijaan yi kenn ku ne indi sukar naan li nga wax ci yónnent bi kenn mësu koo dégg ci àdduna. Loolu da ngay xam ne moom lu am solo la. Barsan boobu nag sëñ Basiiru moo ko joxoon ndigal ngir mu def ko, mu liggéey ko nam ko war a liggéey. Yeneen yi ci des yépp boo ko xoolee noonu la, ci ay ndigal la koy teg, ak itam tamit lépp lu muy def ci alxuraan la koy teg, ci hadiis, ci koo xam ne nii source yu wér lay jóge, nga xam ne day fekke ci lay jëlee, ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, ku mel ni sëñ Mbàkke Buso, ak koo xam ne nii bëkk néegu sëñ bi lay doon, jege sëñ bi, lam koy wax mu mën koo jàpp. Kon loolu dañ ciy wax ne rek moom lim maanaam lii mu def nii di ko liggéey da ko fekk baax. Sëñ bi ci boppam eggoon na ci nawoon lool ci ay ñi nga xamee ne ñoo daa bàyyi ko fii ci xur wi. Wax nañ ne am na benn bis, xisa boobu sax xam naa dama la koy dolli rek. Wax nañ ne am na benn bis kenn koo xam ne nii dafa bokkoon ci taalibe yi sëñ Maam Cerno, santoon Ka, bokkoon ci xur wi. Booba sëriñ bi mi ngi ci géej gi, ndax sëñ bi sëñ Maam Cerno la dénkoon léppam. Kooko jébbalu gannaaw gi bi sëñ bi mu demee ci sëñ bi nag di waxtaan ak moom, mu ne ko am nañu fi ay taalibe yu fi yokk ba sax waa suñ mbokk yi bokk na ci, muy waa xur wi. Mu ne ko nang leen beral seen daaray bopp, bu leen boole kenn, te bu leen liggéeyloo, te bu leen merloo, te bu leen Bu leen tàng, bul tàngal seen xol, dee leen ñaan loo di seral seen xol te bu leen tàngal sax, ndax dañoo am maam joo xam ne dafa moomoon jamono. Sëriñ Tuubaa moo xamal loola maam Thierno. Maam Thierno def ni tamit tajrub def na ko ci, maanaam def na ci li ñuy wax isin ci yu bëree bëri bëri. Bokk na ci ay yeneen mbokki taalib yoo xam dañoo séqoon lu mel ni ay dongo yu séq àdduna, kii yor am xar di tabaski jot ci misaal, muy waxaale am xar. Bi mu koy waxaale ci biir xar mi, mbokkam taalib ba bañ juboo, mu dem di jële xaalis si keneen ki foqati ko jënd ko. Bi mu dikkee bëgg a fay, waa ji ne morom ji jël na ko, mu ne ko du ko jariñoo. Xar ma rëcc dem, ne fer dem ba kenn mënu koo gis. Ñu dikk eggee ko maam Thierno. Biñ ko waxee maam Thierno, maam Thierno xamal ne leen ah, bind de xaju fi, maas bind fi xaju fi, li mu wax rek moo ko def, maanaam du ngeen ko jariñoo. Ba yaay ji dikkee nag ci xol bu leer ba ci la waxee ne ah, loolu kay ñoom defuñ dara, defuñ dara, defuñ dara. Ca loola lañ mujj xar ma mujj feeñaat. Loola da maam Thierno ci la leen ooye nag, leeral leen lii li leen sëñ bi waxoon, leen li tax mu berloo daara yi. Kii ñuy wax ki liggéey yamman ci la bokk, ci kànk ci kii boobu la bokk, ci uur boobu ci la bokkoon. Kon ñu xam ne rek day am askan woo xam ne ni Yàlla moo leen wormaaloon, sëñ bi wormaaloon, ñu doon doxee noonu rek, ñu nekk ci seen ab ruq. Waaye sëñ Moussa moom mës ta nekk pël, mës ta nekk leneen lu dul rek tukkulóor la woon ca cosaan yi yàgg ya. Waaye tamit nag mooy dox ba egsi ci sëriñ bi, teel a nangu waajuram, teel a nangu ñu ànd ak sëriñ bi ci wàll yépp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam. Xam naa daal sëñ Cheikh, laaj yi am na solo, tontu yi itam macha Allah matale na niñ ko laajee, tabaarakallah. Xam naa ñu ci sofale rek, kon day mel ne kon sëñ Moussa, ñuy fàttali rek ne ñi ngi ci dëkk bi di Ndiliki, di dëkk bi nga xam ne ci la sëñ Moussa fekk baax, barabu sëñ Ousmane mi waajuram tam nekk fi. Xam naa incha Allah bu ñu noppee dinañ ko xooli ji, waaye ñu wéyale ba léegi jotaay bi rek ci laaj yi nga xam ne moom moo fasanti ko di wax sëñ Cheikh ni ko sëñ Moussa Ka bi mu ñëwee fekk ci sëriñ bi joxe boppam, fekkoon na fi ñoo xam ne dañ leen daa wooyee werekaan. Ñoom it relation wala xalaaxa bi doxoon ci diggante sëñ Moussa Ka ak ku ñuy wax sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Samba Diarra Mbay wala mag ñooñu, lan nga ñu ci mën a leeral ci diggante boobu? Ndax mag ñi dañoo soppante woon, bëggante woon, daawuñu siisante ci biir ëttub sëriñ bi. Loolu nag daa wuuteeg suñu jamono jii tey. Waaw, kon foofu loo ñu ciy leeralal ci diggante sëñ Moussa ak mag ñi nga xam ne ñoom la fekkante woon ci biir kër sëriñ bi, dañ bokkoon mu mel ne lu ñu doon def.
Waaw, àndoon naa ak ñoom kenn ku nekk, ñoom sax daan nañ saddante ay way ci seen biir ngir juboo giñ juboo, bokk di liggéey sëriñ bi. Ku ñu wax sëñ Mor Kay rek, ñoom ñëpp, ñoom sax xëy na ci ay at ñoo koy xaw a sut, ay at ñoo koy mag, waaye teewul ñoom it nawoon nañ ko lool sax ci wàll gu nekk, ñu daa bindante di waxante ak ñoom. Xam naa nag wàllu sëñ Bay Jaxateeg sëñ yooyu moom soriwuma ci, waaye daal sëñ Moussa laa xam.
Alhamdulilah, sant nañ bu baax. Kon xam naa ñuy fàttali rek ba tey ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Ndiliki, ni nga ko waxee rek, di sant bu baax sëñ Cheikh ci laaj yi ak tontu yi ni mu matale. Di ko wax rek ne kon diggante sëñ Moussa ak sëriñ bi nii rek la demee, diggante sëñ Moussa it ak mag ñi nga xam ne ñoom la fekkoon ci biir kër sëriñ bi ñuy sàkkondoo ngërëm, noonu rek la demee. Kon moom it dañ koy wax rek mu wax ñu kàddoom goo xam ne moom lay tëjee jotaay bi, bu ko defee gën ñoo leeralaatal digganteem dëkk bi ak cëslaay lekk ak mag ñi nga xam ne ñoo ko wër. Ñu bàyyi ko mooy mu duggaat foofu gën cee xuus bu baax a baax. Xam naa ñu sëñ Balla, bu dee dama am loo ci bëgg a dolli rek.
Mënoon laaj rek diggante dëkk bi ak Mbàkke, daa mel ne Sëriñ Kanka moo dëggaloon sëñ Mame Balla.
Waaw, loolu ba tey tamit li ma laaj sëñ Balla mooy mag mu ñuy wax sëriñ Moxtaar Jaylaka. Waxoon naa la ne rek moo Amari Unta ak Jalaxaka, ñoom ñi nga xamee ne ñoo bokk. Yàlla dogal na moom bi mu sancee fi ñuy wax Kànka Jarxalaan la tuddoon. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na xare bi amoon ci diggante ay ceddo te ñu faatoon ci benn kilifa gu mag, kilifa waaw sëñ Mat Lamin Saar. Biñ ko faatee gannaaw ba ca déwén sa, sëñ bi ñëw di mamaaram ñëw di laaxaan si ak di jaale si. Ca loola buur ba fa nekkoon nag moo sàkku, ba mu ko gisee ak baaxam ak yiwam ak bëri njariñam, ci la ko ñaan ngir mu dëkk seeg moom. Bi mu ko ñaanee nag, da koo xamal ne ko Fu la ci ñaar ñoo fi nekk, ñaari kilifa ñoo fi nekk, ñaari kilifay diine yu mag, ku ñu wax sëñ Moxtaar Jaylaka ak sëriñ Mbirina Silla, mooy saati gi ñu nekk, saati gi ci gannaaw. Ñaar ñooy fi nekk, ku la ci neex nga dëkk ak moom. Bi mu dikkee mu tànn dëkk ak maam Moxtaar Jaylaka. Bi mu dikkee maam Moxtaar Jaylaka dakkal ko, mu tuddee foofa Mbàkke Jarxalaan la ko tuddee. Waaw, Mbàkke googu bi mu dikkee sanc, bi mu sancee wax nañ ne boobu maam Maaram am na doole lool, am barke. 70 buntu kër la fa def ci benn bis. Ci benn bis Yàlla def booba 80 at ak nangam amoon na ko, di mag lool, waaye ñëwut moom ci boppam dëkk si fi, waaye ab taawam la fi yebal si maam Thierno, Thierno Farimata, mu dikk sanc ko, ñu dëkk bokk. Ñu loolu daal mooy sanca Mbàkke. Ama sax la din la mooy at mi sëñ Moussa waxe na ko. Kon moom daal sëñ Moxtaar Jay la ko mooy ki nga xamee ne mooy ki ko sancal, waaye tamit nag jël sëtam jox ci joxe ci biir ba ñuy jëflante ci wàll yëpp ba mujj ñu doon benn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw. Doo yow ma sonn man. Sëñ Moussa nag ni mu bokkee ak maam Maaram moom yow mën naa xam. Ma Abdou Mbacke moo jur Astu Mbacke, soxna Astu Mbacke moom moo jur soxna Absa Sekk mu jur sëñ Moussa. Ma Abdou Mbacke nag mooy doomi maam Maaram, kon loolu moom mooy wàll googu rek. Noonu daal la ko waxee. Ma Abdou Mbacke doomi maam Maaram moo jur soxna Astu Mbacke, soxna Astu Mbacke jur soxna Absa Sekk mu jur sëñ Moussa, waaw.
Ok, tabarakallah. Kon mbokki internet yi doon suivre seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV, ñu ngi leen doon fàttali rek ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Ndiliki, di dëkkub cosaanu sëñ Moussa Ka, ay wajurum nekk fi. Ñu fekk si woon sëtam bu tedd bi nga xam ne mooy El Hadji Cheikhou Ka, di jàngalekatu alxuraan nekk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ci waxtaan wu matale woo xam ne bi ñu njëkkee ànd nañ ko ak moom, xol yi sedd nañ bu baax a baax a baax. Ñuy fàttali rek ne tey ñu ngi ci 10 fan ci weeru Shawal atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppook le 22 mai 2021. Ñu ñëwoon fii nag di bisub gaawu, tàmbali woon liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéey bi seen chaîne de télévision bi nga xam ne nii moom ngeen taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV. Ñu ñëwoon fi ànd ak docteur Balla Mbacké Mboup ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko tuddee ñu toppi tànki sëriñ bi, muy jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa, waaye ñu gën koo xam ci toppi tànki sëriñ bi. Waaw, kon nag loolu moom mooy concept émission bi. Kon ñu xamee ko noonu, di leen ko fàttali bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeexam ak ngërëmam, ñu yàgg ko teewee at yu bëree bëri, tey ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.